Ju baax ja dem na, nan jéema muñ te xam ni mbër ma wéy na. Nan xam ni kay àdduna moom ay tool la, alaaxira di dëkkuwaay lu wér la. Waaye la jël Muhammadul Makiyu, dellooti jël Muhammadul Mbakiyu, te moo jëloon Ababakar Sadiiqu ak Sidina Omar ma doon Faaruuqu.
Ñu déglu tuuti, egg leen suuf. Sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall mel ni moo fi yónnee de. Xalifa général Baye Fall moo yónni njabootam bi, sëñ Daama ngi nii toog yor kàddoom, waaye ànd ak magam yëpp. Ki ko jiite nag mooy sëñ Fallou Mbar, mi ngi nii toog, moom sëriñ Mbacke, moom sëñ Modou Mbenda.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, sëriñ Assane. Ñu ngi lay nuyu di la indil nuyoo sa wajur bu baax, sëriñ Amdi Fall sëñ Modou Mbenda. Nee na mi ngi lay nuyu baax, di nuyu njaboot gépp. Nee na mi ngi lay sant di la gërëm. Nee na mi ngi lay ñaanal. Nee na moom moo waroon a teew fii fi sa kanam, waaye foo nekk, fu njaboot gi teew, mel na ne ña ma nga fa. Xam na ni lii xew-xew bii ba mu agsee fi moom la da ko lu ko tiis la. Bu fekkoon ni mooy dogal day lii du am. Waaw, ndax sëriñ bi day moom seere na si moom loo xam ne loola ñoom ñaar la woon, nu seqoon ko démb, tey soog a ñëw. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi la koy siyaare bu baax a baax, waaye mi ngi lay ñaanal. Loolu sëriñ Fallou Mbar wax, liggéey bi mu sumboon, yàlla na nga àggale lépp ba ta naal say àggale say naal ci bopp, yóbbu ko foo xam ne fii kenn njortu ko woon. Mi ngi lay ñaanal ak mucc ak tawféex. Mi ngi lay ñaanal liggéey bi, yàlla na nga ko jekku, yàlla na nga ko jekku, yàlla bu la dara fakasal. Waaw, sëriñ Moustapha, loolu la sëriñ bi waxoon. Waaw, sëñ bi da doon seere rek, xam ne mi ngi si wetam, mi ngi si kanam, mi ngi si ginnaawam. Mi ngi koy ñaanal bu baax a baax. Liggéey bii tege si loxoom, sëriñ bi nee na mi ngi ñaan yàlla na ko suñu borom téeñal. Seera Fall maamam ja téeñal ko ak waajuram ñu baax ya. Waaw, fu ko sëriñ bi namoon a yóbbu, yàlla na ko yóbbu foofa ba weesu ko. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na bu la dara dal, bu la dara metti, foo bëgg a àgg na nga fa àgg. Nee na liggéey baa ngoog, doxal te dem. Njaboot gaa ngoog it, nee na ñëpp a ngi sa loxo. Na nga leen téye, na nga leen uuf, na nga leen yiir ni ko suñu waajur bu baax a defee woon. Kaddu yëpp daal si ak tënk weesuwut loolu. Waaw, mi ngi lay sant bu baax a baax. Waaw, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall. Waaw.
Waaw, yónnee na fi démb. Sëñ Cheikh Ngounda indi na ko.
Ñëwaat na fi tey jii tamit. Léegi nii indiwaat na fi addiya fi.
Waaw, maam Saliou léegi la fi jógee.
Jërëjëf Fall. Alhamdulilah.
Ñëpp ñëw na di sëñ Daam.
Nee na sëñ bi ñaanal rek, ndax jotaay bi daa kii fi mu ne. Ñu bàyyi beneen yoon rek nga àggale ak taalibe yi, àggale liggéey bi, ndax mbooloo maa ngi bëgg a jokkoo siyaar. Waxtaan wi day kii na sëñ bi ñaan.
Amiin.
Waaw, amiin Fall. Amiin.
Waaw, waaye sëñ Daam nee na lu mu xat-xat ñu bokk ci xorom de. Sëñ am ni mënu su ko ñàkk sant de. Nee mëntu ñàkk sant sëñ am de. Ci nji ci jële ko sëñ Amdi Xadi Fall nag, mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Chérif Assane, te yàlla boole woon koo jëwriñ ji ak mboolem njabootu kaw sara gi. Ñëpp a gis sëñ Amdi Xadi Fall mu du mel ne bi mu fi toogee tey, ni mu téyee yoon wi ak ni mu wuufe rakk yi. Lu xew ñu gis sam numéro baa ñu gis sa jëmm nga ne sëñ bi nee na nangam limul bàyyi kenn. Kon cant yi ak ngërëm yi si turu sëñ Amdi Xadi Fall mi ngi jëm sëñ Amdi Moodu Mbend ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi, di ko ñaanal suñu borom mu gën fa yàgg lool ke sax borom dolli ak wéram. Waaye mi ngi séeréer ñëpp ni sëñ Amdi Xadi rusloo wul waajuram wa. Sëñ Amdi Xadi siggil na maamam. Sëñ Amdi Xadi sagal na lislaam. Sëñ Amdi Xadi yoon wépp la sagal. Sëñ daam ko fi ñëw démb ca ngoon wala barki démb ba bët set, seen nga tuuru na ngir sëñ Amdi Xadi Fall. Siggil na sëñ Moussa, sagal na ko, def na li war a def lépp te defal ko magam ju baax joojee.
Xam ne lu mu def ci yoon wi, sëñ Amdi Moodu mel ne la ko defal, ndax booy wax danaan nan ma ñaanal sama ñaari kilifa yi, nan ma ñaanalal sama ñaari kilifa yi, muy sëñ Amdi Moodu Mbenda ak Cheikh Mamadou Mountakha mi ci kanamam. Bun amee jàmm ma am ko, bun amee wér ma am ko, bu seen aajo fajo sama aajo fajo. Kon na jërëjëf, Yàlla fi yàgg te wér. Amin Fall nungu leen ñaan. Waaw, bay bada jaajëf Fall Ndiaga, jaajëf Fall.
Waaju baax ja dem na, nan jéema muñ te xam ni mbër ma wéy na. Nan xam ni kay àdduna moom ay tool la, alaaxira di dëkkuwaay lu wér la. Waaye la jël Muhammadul Makiyu, dellooti jël Muhammadul Mbakiyu, te moo jëloon Ababakar Sadiiqu ak Sidina Omar ma doon Faaruuqu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.